Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi tey nag dafay ñëw ci ñett yi nga xam ne dafay defar pénc, di defar nit, te dañ ko sàggane, te li muy yàq bari na. Bu njëkk bi mooy wàcce sa bopp. Wàcce sa bopp, nit ñi sàggane nañu wàcce seen bopp, te wàcce sa bopp du def lu dul yëkkati la. Nit ñi sàggane nañu baalaate, baalaate. Hadj Babacar, lor yi ak lorante yi bari na, te ñàkk a baalaate bokk na ci li indi lor gi, Hadj Babacar. Te boobu bokk na ci li ñu yonent bi jàngal, mooy di baale. Kër yi ñuy taal ak bopp yi ñuy toj ak oto yi ñuy toj yépp, ñàkk a baalaate bokk na ci li ko indi, Hadj Babacar. Bi ko ñetteel, Hadj Babacar, mooy sàkk sarax. Sàkk sarax du jeexal alal, dafay dolli alal, Hadj Babacar. Kon nag nañ ci bàyyi xel ci ñett yooyu: wàcce sa bopp, wàcce sa bopp ak sàkk sarax ak di baalaate, Hadj Babacar.
Oustaz Mor, jërëjëf.
RFM.